Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Mu nga juddoo Makka, fiiru Madina, Mamadu Rasul xayru xalqilaay, yaay gën ji mindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Jirim la ci baay, jirim la ci yaay, teel a ñàkk maam, teewul bur Yàlla def la ngay ngëneel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Ahmad alhamdulillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Alhamdulillahi wa kafa, salawatullahi wa salaamuhu ala nabiyyi al-mustafa wa salli allahumma alayhi wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Seneweb rajo, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci seen émission bii di daayira bi, di ñaanal ñëpp jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal. Yàlla na ko borom bi tabaaraka wa taala boole defal. Di ñaan Yàlla catastrophe yi nga xam ne moo tegaloo ci àdduna bi ba laawaale sunu réew, Yàlla na Yàlla defal nu alutfu muy ak ñeewante. Waaw, Yàlla na Yàlla defal nu alutfu muy ak ñeewante. Li ñaankat bi naan: allahumma inni asaluka lutfa fi ma jarat bihi almaqadir qabla nuzuliha wa inda nuzuliha wa ba'da nuzuliha. Waaw, qabla nuzuliha wa inda nuzuliha wa ba'da nuzuliha. Ñeewante googu nga xam ni ñaankat bi mi ngi koy ñaan borom bi tabaraka wa taala, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Dafa ñaan Yàlla ne ko: sunu borom, maa ngi lay ñaan nga defal nu ñeewante ci dogal yi nga xam ne mi ngi wàcc. Te dogal yooyu mënu la ñàkk wàcc, ndax dogal bi wéy na ba noppi. Dogal nga ne dogal bi faaw mu wàcc, moo xam ngelaw la, moo xam safara la, moo xam ndox la, moo xam num mën ci doon. Ni ngi lay ñaan, noo ngi lay ñaan nga defal ñu ci ñeewante. Ñeewante mooy mu woyof ba bu wàccee ñu àttan ko, waaw, bañ a diis. Ñeewante bu duggee ci dogal bi, bu dalee borom du ko yëg. Mu ne ko nag ma ñaan la loolu yow sunu borom, xabla nuzuliha, laataa dogal bi di wàcc, inda nuzuliha, bi jamono yi dogal bi di wàcc, wa baada nuzuliha, ak gannaaw bu wàccee ba noppi yépp, maa ngi lay ñaan nga defal ma ci ak ñeewante. Loolu la ñuy ñaanal mboolem ñuy dund jamono yii, rawatina sunu mbokk yële ca tund Maatam mbaag Bàkkel ak yu ni mel. Yal na Yàlla defal leen ñeewante ak képp kuy dund jafe-jafe yu mel noonu ci biir réew mi. Te lu daj àdduna la, muy wane ne àdduna bu jeex la nu dëgmal, àdduna buy jeex. Boo nekkee di topp la xew fa États-Unis, ca état boobu ñuy wax Florida, da ngay yëg ni yéeme na lool lool lool. Jamono yi yépp maa ngi nekk di topp actualité yi foofu ca Florida, nga xam ni am na takk yu wane ne la fa yàqu, ngelaw yàqu ko fa ak ndox, toll na ci 150 milliards dollars, 150 milliards dollars. Ñu ne catastrophe bu ni mel États-Unis gëj na koo dund lu toll ci 100 at yi weesu la gëj a dund catastrophe bu mel noonu ñu dund ko. Yooyu nag yi koy indi du ñàkk bis danañ am waxtaan wu gën a yaatu fàttalante ci. Bokk na ci merum Yàlla rek ci waxin. Yàlla du mer, mais day duma, mais meram lañ mën a misaalee comme nit kuy dégg xam luy mer, moo tax ñu koy tuddee merum Yàlla.
Waaye sànjam la, mbugalam la, ay dumaam moom lay wàccee noonu. Te nag musiba buy ñëw du yem rek ca li wolof fi di wax xay, du yem ci bopp borom. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Ba tax na même Europe, waaw, même Europe, fu mel ne France ak yenn si yenn gox ci France, yenn gox ci France, même catastrophe yi nga fay gis ci taw bu baree ngelaw, ba ci yeneeni réew ci Europe fu bari. Maa ngi doon topp yooyu yëpp fan yii nii di xool. Waaye loolu dalay delloo ci Yàlla boo koy jàngat, dalay tiitloo sa digganteeg sa borom, dalay tuubloo, dalay tiitloo, dalay tuubloo ba nga bàyyi xel Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla nee na yàqute feeñ na ci géej gi, feeñ na ci jéeri ji, waaye nit ñi ñoo ko fàggu. Zahara al fasaadu fi l barri wal baxri bi ma kasabat. Waaw, bi ma kasabat la wax, ñoo ko fàggu. Loxo nit ñi ñoo fàggu yàqute gi am ci géej gi ak ci jëri ji. Ba tax na li nuy dund nii, ndox waroon a nekk luy jëriñ, day dem rek ba lawlal bahaimu lam tumtaru ga yonent bi waxoon. Waaw, nit ñi bu ñu lànkee joxe azaka ak yenn moy yu bari yi xew am, sunu borom day téye taw ba dootul tawati. Bu dul woon ak xar yeeg bëy yi, Yàlla du tawati. Am na fu mbon di toll ci société, Yàlla buy taw nit ñi taxatut, mais jur gee tax muy taw. Yonent bi moo nu ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam, te lépp bàkkaar def lu neexul Yàlla moo ko indi. Ba ci feebar yu bari yeeg yooyu yëpp yu mat a jàngat la. Sénégal fii mu toll boo demee ci hôpital yi mi ngi fees del, hôpital yi mi ngi fees del. Ñenn ñi mënatuñoo dem sax ci hôpital am fa lal yu ñu leen enterré. Da ngay mujj dem ñu bindal la ay butéel nga dem samplu ji ko sa kër, woo ko mën a samp butéel mu sampal la ko. Yooyu ñu ngi koy dund fii mu toll nii, ma toll nii di wax nii ak yéen. Sénégal ñi ngi toll ci lu mel noonu, te yooyu yëpp musiba la, musiba la. Te musiba yooyu yëpp nag mooy gi rek ko koy indi. Ni ñuy jàmbatee ñàkk gi, dund bi dafa cher, dëkk bi dafa métti, dëkk bi dafa dëgër. Weesu na rek dëkk bu dëgër ci dund yu cher ak facture yu cher, mais yegg na ci wéradi. Ni ñàkk gi amee noonu la wéradi gi amee, noonu la faatu gi bare. Demal ci armeelu Yoof yi, chaque instant néew yaa ngi wàcc. Demal ci armeelu Pikine yi, demal ca Baqiya ca Touba, demal demal ca fu bari ci armeel yi nga xam ne mbooloo mu bari ña nga fa dëkkee. Da ngay gis lu mel noonu, sa bët nga koy gis ne armeel yi chaque instant ñi ngi wàccee koor yi. Loolu nag baax na, nañu bañ a tuub, te nañu tuub nag dellu ci Yàlla. Yooyu incha allahu taala dinañ ci ñëwaat ci yeneen i waxtaan. Waaye daal tuub jot na, jéem a xam lu Yàlla jot na, jéem a moytu mooy Yàlla jot na. Lii muccale ci jamono jii, yokk sunuy jaamu Yàlla, daw gën a jege Yàlla, gën a topp Yàlla, moo nuy muccal de. Wax ji bari na, coow li bari na, yàqante bi bari na, waxalante yu bon yi bari na, saagawante yi, sosalante yi, xasalante yi. Kenn ci nun léeg-léeg day du amati contrôle ci émotion xew-xew événement, surtout événement wu politique yi. Émotion muy yóbbaale ñu bari ba kenn dootul amati maîtrise ci li nga war a wax ak li nga warta wax, li nga war a bind ak li nga warta bind. Te yu ci bari ay bàkkaar rek lañ ciy fàggoo, te bàkkaar day bàyyeekoo ci li nga wax, bàkkaar day bàyyeekoo ci li nga jëf ba mu jeex. Te bu dalee tuuboo ko ci xol bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani day doon benn tomb bu ñuul ci sa xol. Boo tuubee ñu dindi ko, boo tuubul mu nekk ci xol bi. Ci lay dem nag ba bàkkaar yi bu baree ba daj xol bi nag, kallaa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Ci lay dem ba xolu nit ki nag ñuul kukku ngir li muy fàggu ci bàkkaar. Ki nga xam ne nag xol bi dafa dem ba ñuul kukku ngir bàkkaar yu bari, boobu day dugg ca biir ñële Yàlla di wax ci njëlbeenu Baqara, tabaa allahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim xisaawa. Ñi nga xam ne suñu borom dafa kaste seen xol yi, kaste seen dégg, mbémpeñ dal leen. Ñooñu nag du ñu faaleeti lenn lu xaram. Am na kook bàkkaar tiitalatu ko, déglu waaraate tiitalatu ko, Fàttaliku dee tiitalatu ko. Maa ngi profité di jaale sunu baay ju baax, sunu wéttal, dëkkoon fële ca Pikine Lansar, Sëriñ Duudu Jóob. Dafa génn àdduna ci àjjuma ji, ñu denc ko fële ca dëkkam. Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal. Altine démb ji lañ ko doon ñaanal foofu ci Pikine Lansar, waaye dama faa jógee ak tiitaange. Ndeysaan, Sëriñ Pape Makhtar Kébé mu baax mi ngeen xam ci xam-xam bu rëy baag yar gaag dal ga, moo fa nekkoon di waxtaan, di delloo nit ñi ci Yàlla. Waaye fi ñu toog, jigéen ñi ñi ngi jàkkaarloog moom nii, toog ci benn baas. Bi ñuy laata tàmbali waxtaan wi, ki yor micro bi jël na micro ni: "Ah, ngeen dégloo, kilifa gi yegsi na, ñu déglu waxtaan wi." Waaye day waxtaan ba ba muy jeexal waxtaanam, jigéen ñi di waxtaan, fell seen waxtaan ci dëj. Ñii ña nga toog janoog seeni chaise, ña ngay waxtaan di tàppante di ree. Lu man ñetti yoon ay nit jug nañu dem xaj ji ñooñu ne leen: "Ngir Yàlla, ci dëj lañu nekk, déglu leen kilifa gi waxtaan, lii indi wunu fi." Waaye dara, su waxee ba ñëw toog, ñu continuer waat ci la ñu nekk. Ba sëriñ bi ci biir waxtaanam wax na lu mel noonu, jigéen ñi nañu ràññee xew ak dëj, xam ne ñaar yooyu du benn. Ngénte, céet, mën nga fa nekk fell waxtaan, jàmm santeeg say nit, kaf reetaan. Waaye nag ku dem nag ba ñëw ci dëj, beneen comportement nga war a am bu bokk la comportement ku dem ci ngénte wala ku dem ci céet. Waaye loolu li nga ciy jàngatee mooy feebar gi nekk ci xol yi, feebar gi nekk ci xol yi, feebar gi nekk ci xol yi mooy yóbbee nit ñi ba dañuy dem dëj mel ne ngénte la ñu nekk. Ñële ña ngay wayaan fële di ñaanaatu, teg naa ci bët. Kilifa guy jóg, ñenn ñi jóg dogaale ko: "Ah, nangam nangam nangam", ut weccet woo jëlee ca kooka. Ñenn ña fell seen waxtaan, lekk ga ñëw teg, ku nekk jël xëcc sa bool teg, jël sa kuddu lekk ba suur, tegale say tànk. Foofu la ñenn ñi toll ci feebar ci seeni xol. Te yooyu ay signes yu grave la boo demee ba gis ko ci société. Mooy société boo xam ne dee tiitalatu leen. Dee bu njëkk, loo mënti wax sénégalais, bu dee amaan da ngay gis ñu nekk ñu triste, jigéen ña nga muuru, yor seen kurus, jël seen kaala ya taf ci seen bët ya wala seen gémmiñ ya. Waaw, triste, loolu nga daan gis ci société. Mais dem dëj, toog, jël say tànk tegale, fell sa waxtaan, nitu diine ka ma ngay waaraate, ku nekk nekk ci sa waxtaan, déglu leen, déglu leen, déglu leen, ñu bañ na duñu déglu. Loolu màndargam xol bu feebar dëgg la. Te màndargam xol bu feebar boobu nag moo indi sax lii ñu bëgg a waxtaane waa tey nii, muy lu jëm ci wàllu théâtre yi, série yi ak nuñ ko mënti tuddee. Xol yu feebar yi moo indi tey sénégalais yu baree baree bari bëgg nañu série yi ba gisatuñ mbon mbon gu ci nekk, li ñuy gis yëpp mbaax la. Xol yu feebar a ko indi. Am na koo xam ne tey lii ma nekk nii di ko dénoncer nii ci série yi, moom au lieu que mu dénoncer ko, waaye man lay dénoncer, man miy dénoncer yi mu waroon a dénoncer moom. Pourquoi mu ci wax? Lan moo ci nekk? Li nekk rek lañ wax, li ci société bi rek lañ wax, loolu lay wax. Yow li nga gis ne lu bon la, ba nga ne lii lu bon la, wallaay loolu lu bon la, waaye moom mënu koo gis ndax dafa miin mbon. Am na ñoo xam dañu tàmm mbon, moo tax mënatuñoo gis théâtre yi ak mbon gi nga ci wax mu nekk ca biir, mënatuñ koo gis. Te ñenn ñi lecture bu gàtt lañ am, seen lecture ci film wala ci série bi ñuy seetaan mi ngi yem ci acteur beeg li muy wax, ñoom ñoo koy orienté moom ci moom li mu bëgg, loolu la ciy gis. Mais am na koo xam ne lecture am dafa weesu série bi, moom mi ngi ci gannaaw lu jiitu série bi ay 100 ans ci ginnaaw. Lan moo doon programme ñi nekk ci ginnaaw cinéma? Lan la lobby yi nekk ci ginnaaw cinéma? Ku mel ne ñun suñu gëstu foofu lay jéem a dem, ñu jéem a gëstu ji ci monde cinéma, ñi nekk ci seen ginnaaw, lobby yi lan la ñuy injecté ci ay milliards ci monde cinéma ngir véhiculer seeni message. Mais loolu doo toog rek ñu jo indi la film boo xam ne yaa ngi koy consommer pour xam lii lan moo tax nga koy consommer. Am na koo xam ne dañ koy toggal ceeb bi mu ñor rek muy lekk ne neex na, moom loolu rek la ci xam. Mais am na koo xam ne nii gis-gisam weesu na ñu tegal ko ceeb, moom mi ngi xool ceeb bi, bouillon yi ci nekk, ban effet lay def ci yaram, moom foofu la toll. Pour yow di la wax ne ceeb bi yaa ngi naan neex na, neex na rek nga ci xam, mais xamoo ne baaxul. Li ngay lekk nii ñu ngi la ci defal loo xam ne poson la. Bouillon yi ñu la ci defal fii ak 10 at ci kanam, fii ak 20 at ci kanam, bouillon yooyu noonu mën na yàq sa wér-gi-yaram, mën na tax góor ngóoreem wàññeeku, mën na tax jigéen njuram Wàññeeku, mën na tax nit tànkam dootul wérati bu demee ba tollu ci yenn âge yi, mën na jur ay bëtam dootul gisati, mën na jur ay tension, mën na jur diabète, mën na jur, mën na jur, mën na jur. Te ki xam loolu noonu le bokkul ak kii consommé nii nga xam ne moom dañ koy togg rek mu ne neex na. Gis nga ni togg yi mel, boo tegalee tey kenn ceebu jën bu ñu roof def ci lépp luy saf-safal, mu tiim ko ne neex na, am ku ne ceeb yi baaxut. Moom li fi mu toll mooy waay mais ceeb bi neex ba noppi mu naan baaxul, moom bu bëggee kay na lekk, bu bëggul na bàyyi ñeneen ñi lekk. Te fekk ki naan la ceeb bi liñ ci def baaxul, yow sa wér gi yaram la la bëggal. Même chose que série yi, même chose que théâtre yi, liñ la ciy wan nii nga koy gis ci sa bët, ñi ngi lay woyofalal mbon, di la woyofalal xool awra. Awra jullit bi suñ borom dafa wax ne ñu góor ñi nañu sajj seen xef bu ñuy xool lu xaraam, buñ ko gisee nañ gëmmu, nañ wàccee seen bët. Ku gis jigéen mu sol yenn sol yi, yow góor wàcceel sa xef. Ku gis góor mu sol yenn sol yi col yi, yow jigéen wàcceel sa xef. Loolu philosophie alquran la, ndigalu alquran la, recommandation sunu borom la tabaraka wa taala. Mais léegi série bi bu dee dañ lay yee, dañ lay jàngal, mën nañoo wane ay jigéen ñu sol lu yiw, ay góor ñu sol lu yiw, mais non, li ñuy njëkk a def mooy wan la ñu sol ñu yiwadi. Jigéen ñoo xam ne ni na mu gën a sexé moom la ñuy sol, la nga xam ne mooy gën a feeñal seen taay nañu toll. Bañ nañ ko ba yenn série yi duñ jël jigéen ju ñaaw, dañuy tànn jigéen yi gën a rafet ci jigéen yi ñu jël leen. Mais ki nga xam ne dafay jàngale kese, lan moo ko yóbbee fu mel noonu? Léegi loolu ngay xool di ko seetaan épisode par épisode, épisode boo seetaan mu jeex am na lu rës ci sa ngëm Yàlla te yëgoo ko. Épisode boo seetaan mu jeex nga demee ak émotion ak bëgg-bëgg, am na lu rës sa ngëm Yàlla te yëgoo ko. Léegi nag balaa ngaa yëg loolu noonu le manqué ci yow, day fekk dem na ba vide, ba sa batterie bi vide. Mi ngi mel ne nga yor sa téléphone bi chargé ko ba mu fees, nga jël téléphone bi taal sa connexion tàmbalee seetaan dara. Gis nga ni muy connexion bi ni muy gaawalee rësalee sa batterie. Am na image yoo xam ne boo koy xool noonu lay rësalee sa ngëm Yàlla. Rawatina nag mu dem bañ dugg ci geneen anam goo xam ne foye diina la, ci la ñuy ñëw léegi. Musiba yi nekk ci série yi, ñuy dem ba mu yàgg léegi am série yoo xam ne dañuy wane imaam buy péemi comme ni fi amee woon, imaam buy fecc, wane sëriñ buy def naka sudul noonu, oustaz bu yàq ëmb comme li mujj xew ci film bu bon bu yées bu xaraam bii Pape Alé Niang di teg RTS, te ñenn ñi di bañ ko ko tudd ndax Pape Alé Niang. Waaw, lu bon, lu yées, lu xaraam ñu teg ko RTS. Série boo xam ne dafay promouvoir yàq ëmb. Xam nga ñu bari côté diine ji, oustaz bi nga xam ne moom lañ tudd ne moo nangam ndaw sa proposé ko benn 500 000 mu bañ, jox ma 1 million ndax su ma yàqee ëmb bi ba pare dama war a noppalu ji. Yëguñ ne série bi mi ngi promouvoir yàq ëmb. Am na lenn loo xam ne nii il faut nga gëstu tuuti wala nga am conscience bu tranquille ci yenn yi, ci mbon fi mu toll ci àdduna beeg yenn agenda yi pour nga mën ko comprendre. Mais mënoo nekk ku ñuy indil dara muy consommer rek pour nga mën a comprendre leen. Xamoo ne série bii ñuy dénoncer bu bon bi Pape Alé Niang di ko teg ci RTS, Pape Alé Niang mu tuddaat turam di ko teg ci RTS, te muy lu ruslu, lu bon, lu xaraam. Yë nekkul rek jëmmi oustaz nitu diine ku ci nekk koo xam ne nii ma nga yàq ëmb, mais ñi ngi promouvoir yàq ëmb. Te du hasard lépp lu ngeen gis muy ay séquences yu nekk ci série yoo xam ne nii yu ñaan ah lii nu mën a amee la, am na message bu ñuy jàllale ca séquence yu mel noonu, du gratuite. Loolu il faut que nit ñi xam ko. Léegi ñi doon suivre sama émission dénkaane ci DTV, dégg ñi ngi dalal koo xam ne dafay bind ay série ci yooyu lay yëngatu, muy wax ñu leen mosa woo proposer leen 200 et quelques millions, ñu proposer leen ko pour am luñ ne leen woon rek fexe leen ba mu dugg ci série bi, la ca des nag yéenay xool nu leen neex ngeen def ko, mais lii fexe leen ñu rek ba mu jàll. En tant que ku gëm Yàlla, jullitee, nekk taalibe, am lu muy bañ, loolu mu rejeté ko, bañ ko. Gis nga loolu mu bañ, am na koo xam ne buñ ko ko tegalee ci table ji 200 et quelques millions, du 250 000, du 2 millions, 200 et quelques millions. Imagineel kuñ ko tegal ne ko dafa am benn séquence buñ bëgg nga dugal ko ci benn théâtre. Mais bi mu ko waxee dama ko dagg ne nga baal ma foofu ma commentaire. Tey ku mel ne man yu mel noonu lu dul jeex laa ci xam. Am na yoo xam ne mënoo dugg ci tous les détails. Soo koy dénoncer li ngay wax mooy série yi am na ci ñoo xam ne am na ñu ne seen ginnaaw, mais ki bind série bi pour loolu noonu le mu jéem koo raxas danaan non, dañuy tuumaal nit ñi naan dafa am ñu nekk suñu ginnaaw te ñun ay sénégalais kese lañu, sénégalais 100%. Gis ngeen ñi nekk ci série bi duñu ay tubaab, ay sénégalais lañu.
Lan lay camoufler? Mooy bañ nit ñi jéem a gëstu ji lan moo nekk ci ginnaaw séquence yi ñuy dugal, loolu lay bañ. Mais ku mel ne man day taxawaat fa mu taxawoon, gën ko dëggalaat, ndax du lu muy làmbatu, lu mu xam la. Série yi millions yu dul jeex lañ ci injecté. Ñenn ñi bu nu amul ay sponsor yu dëgër, am seen benn fonds bu dëgër bu leen ko may. Mais sëñ bi, am na ñoo xam ne ñi ngi toog tey, ku leen defal promouvoir ci mbirum yàq ëmb, ñu jox la xaalis. Féministes yu bari ñi ngi fii nii ci Sénégal di xeex pour ne dañoo bëgg ñu daganal avortement médicalisé, dañoo bëgg loi ñu voté ko assemblée ba jigéen ju mu neex nga dem ñu yàqal la sa ëmb. Mais biñ ko bëggee ba léegi sottiwul. Jéem nañoo jaar ci ay nitu diine, ñu jéem leen a seetal ay texte, mais dara. Lan moo tax? Mooy Sénégal école Imam Malik la ñu tënku, te catégoriquement daf ko dàq ne kenn warul yàq ëmb. Mais léegi buñ ñëwee mën a seet série yoo xam ne nii bu jàllee ci benn seen YouTube ay 4 millions sénégalais mën ko seetaan. Mais message boobu buñ ko tàmbalee dugal ci boppu sénégalais yi, ba ñu tàmbalee démb dégg yàq ëmb, diw ma nekkoon ca série ba dafa yàqoon ëmb, mais dañuy jël fa gën a kawe ëmb ba far fan la jógee, ñu ne mu ngi jógee ci benn nitu diine. Xoolal message bu grave boobu ñu tabax ci bopp yooyu noonu li. Su boobaa kii seetaan loolu faa ci nekk ci série boobu noonu la yàq na ëmb, après mi ngi tëdd di noppalu di nangam nangam. Léegi moom mi ngi tàmbalee tabax ci xelam yàq ëmb da nga koy def, après nga dem def repos noppalu. Kooku ñi ngi koy jàngal buntu ban lay jaar ba woyofal li nga xam ne mooy yàq ëmb. Est-ce que ñi ngi comprendre? Ñu bari nag li may wax nii ñoo ma ko gën a xam junni yoon, mais am na ñoo xam ne dañu leen di dimbale xëcc leen, ndax dañoo daanu ci kàmb. Kàmb noo dara nekku ci. Yow série yu ne dafay yeete, dafay jàngale, dafay xamle, ñu baal ma ci kàddu gi, mais ay préservatif lan la ci uti? Comme série bu bon bi jàlloon, même nit ki bind série yi bon yi moo nekkaat di bind série yi bon yi rek. Ki bindoon infidèle, ci biir série bi ngay gis ñuy teg ay préservatif, mais lan lañ ciy jàngale? Mais publicité la. Il faut ñenn ñi comprendre ne ñenn ñi dafa am ñoo xam ne tey ñiy liggéey loolu gu mel noonu dañuy fay seen xaalis pour fexe ba benn séquence bu ñu leen dugalal bu mel noonu. Léegi sénégalais bi consommé rek moom yëgul lu xew, daan non non dañuy jàngale rek, loolu mi ngi ci société bi. Mais est-ce que lu nekk ci société bi yëpp dañ ko war a wane? Ma taxaw foofu. Moo du ñu bari foofu la ñuy taxaw, mooy non li ci société bi rek la ñu joué. Mais est-ce que li ne ci société bi yëpp dañ ko war a wane? Waa jigéen la muy bégalee borom këram alxayri bu jibee ci biir néegam, lu mu uti ci série? Loolu mi ngi ci société bi, mais est-ce que dañ ko war a wane ci société bi? Ñaari way dencante balaa ñoo mën a wéet, alxayri dox seen diggante. Bu fa doxee ba noppi, du sa mbedd ma la ñuy wéetee, du ca digg kër ga, mais dañuy dugg ci biir néeg, tëj buntu, wàccee rideau, tëj buntu, wàccee rideau, sutura la. Mais léegi lay xew foofu gannaaw alxayri ci tëj buntu wàccee rideau, léegi loolu ci société bi la xew, mais est-ce que dañ ko war a filmer di ko wane ci biir ci Sénégal? Te am na ñoo xam ne ci seen mbon foofu la yegg. Xam nga série yu bari ñu ngi jéem a copier série yi nga xam ne mi ngi daw ci yenn dëkk ñag yi, ndax ñooñu diine tënkatu leen, ay culture tënkatu leen, ay nit ñu asaru yëpp pare jouer rôle bu ne foofu la ñu toll. Dem nañu ba ñooñu lépp lu jëm ci ay valeur ci film yu mel noonu dàq nañ ko fële. Ñaar ñiy jouer film bi bu laajee ñu war a jote ñu filmer leen, dañuy jote ñu filmer leen. Ñoom foofu la ñu toll. Mais loolu est-ce que ñun Sénégal dañuy toog rek naan non lu xew ci société bi la ñuy wane wala dañ ko war a baare? Mais ñiy wax loolu ñu ci bari ñooy tere seen doom ñiy seetaan yenn film Mickey yi ñaari góor di fewnante. Mais pour xamoo ne loolu xew-xewu société la. Am na ci Sénégal gi góor yi fóonante, mais est-ce que dañ ko defee ci mbedd? Am na jigéen ñuy fóonante, est-ce que dañ ko defee ci mbedd? Léegi bu ñu toogee naan feewu société lañ wane, li xew rek lañ wane, mais am na góor yuy fóonante, est-ce que dañ ko war a wane? Am na jigéen ñuy fóonante, est-ce que dañ ko war a wane? Mais non, kenn du ko wane. Lan moo tax? Mooy dañuy promouvoir mbon bu boobaa, dañuy promouvoir mbon su boobaa, dañuy promouvoir mbon su boobaa. Ak lépp loo xam ne ni dafa am lu diis ci bëtu nit ñi, ñu fexe ba loolu na la ñu woyofal ko. Xamoo ne Mickey yi ña cay dugal lu mel noonu, mais monde LGBT bi la. Ñi nekk ci monde LGBT bi ñooy injecté ay milliards ci yenn ñi nga xam, ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw cinéma yi di defar ay Mickey yu nu mel. Lan moo tax? Mooy waajal génération bii di ñëw ba mbirum ngóor jigéen dootul nekk di problème comme ni mu doonee problème ci Sénégal ak yeneen réew tey ci àdduna bi. Moo tax Mickey boo gis dugal na ci ay couleur LGBT.
Dem nañ ba dugal ci ñaari Mickey yu góor, ñaari Mickey yu jigéen. Mais loolu ki toog rek bàyyi doomam muy seetaan, moom yëgul li xew, yëgul li xew. Mais am na ñoo xam ne conscient nañu ba seen doom duñ ko bàyyi muy seetaan loolu. Léegi ne loolu ñu bañ noonu ca Mickey ya pour ñaari góor ñuy fóonanteeg ñaari jigéen yuy fóonante. Léegi lu mel noonu tamit dañuy toog nangu ne doon dañuy toog bàyyi nit kuñ tuddee nitu diine, ñu ne def na naka sudul noonu, yàq na ëmb ba ñu ne noonu lu nekk ci société bi rek la ñu wane. Lu ne ci ginnaaw loolu buñ ko wanee, lan moo ne ci ginnaaw lu ñuy jàngale? Wax naa ko, ma répété waat ko: woyofal diine, woyofal nitu diine. Tàmbalee wuñ, maanaam ñi ngi mujjee ci oustaz, ci imaam lañ tàmbalee woon. Xam ngeen yéen ñëpp ku fi joué woon Baye Ili da koy tere, mais foofu lañ tàmbalee. Imaam buy péemi, imaam buy fecc sabar, ay sëriñ banne ba yegsi ci tey ci wax ay imaam oustaz buy yàq ëmb. Luñ ci jublu, désacraliser diine. Loolu programme la, désacraliser diine. Dafa am benn bindkat bu bind, Adama Mbuub, bu ma jege woon dana gën a mën a leeral li nga xam ne moom lay wax. Maa ngi rappelé wu bi ma ko dalalee woon émission Axiru Zaman ay 2014, non, 2020, 2020, mu doon wax lu mel noonu. Am bindkat bu bind fin de l'ordre moral et de toute référence religieuse, fin de l'ordre moral et de toute référence religieuse. Mais am na ñoo xam ne fii la ñu toll, maanaam lu jëm ci lu ñaan moral, ay lii xel nangu ko yooyu, nu ñuy def ba mu dakk, ak naan diine daf ko bañ. Mais bindkat yi bind di yàq société, am na ñoo xam ne fii la ñu yegg, maanaam bu kenn amati mbirum moral, toog naa non lii baaxut, yooyu na dakk. Moo tax ci série jigéen ñu wane njiit laayam, non loolu garaawul, ah dañuy jàngale kese. Lan moo tax moral dañuy dindi moral? Xam nga loolu du question diine ak yooyu, mais aada mbañum rus mënula comprendre ñu ne jigéen dañuy def benn série, léegi kooku noonu jël njiit laayam teg ko ñu filmer ko, góor di ko yëkkati di wane. Jigéen la nga xam ne nii biir néegu sëyam la ko doon bégalee borom këram, ñu jël ko filmer ko di ko wane. Moral la ñuy jéem a toj, maanaam tabaxu moral ci bopp la ñuy jéem a toj. Après nag ñu jëm fan mooy lépp lu jëm ci référence su diine. Xam nga maa ngi gis ay mboccorocco yi commentaire naan waaw non, oustaz bu fekkee moom dafa bëgg nag li mu bëgg na dem Arabie Saoudi mu dëkk ca, dëkk fa. Ñun ñi ngi Sénégal, Sénégal du état islamique. Xam nga kooku moom mi ngi jàpp ne moom oustaz bi li muy dénoncé rek mooy mbirum diine, gannaaw mbirum diine réew mi moom nekkul réew mu tënku ci diine. Mais loolu amul, dañ ñu ko naxee. Sénégal ci diine la ñu tënku. 99 virgule nangam pour cent ñëpp ay woy gëm lañu. Kii jullit la, kii catholique la. 99 virgule nangam pour cent. Ku ci nekk borom ngëm-ngëm la, ngëm-ngëm. Mais ñu ci bari dañoo tënkootul ci seen ngëm-ngëm, moo tax ñenn ñi naan non nañ dem dëkk ji Arabie Saoudite, nañ dem dëkk ji feneen. Mais am na loo xam ne même bu dul diine, moral la, moral. Dañu am ay aada yu rafet, am ay mbañum rus yu rafet, mbañum rus yu rafet. Ba nga xam ne bi diine ñëwagul sax am na loo xam ne suñuy maam ci ceddo gi mais jomboon nañ di ko def ak di ko nangu. Tey ci biir série la ñuy wane jigéen ju am ñaari jëkkër. Lan la ñuy jàngale foofu? Jigéen ju am ñaari jëkkër ci biir série. Ñu ne non non non, loolu feewu société la, dañ koy wane. Mais société bi kan moo fi am ñaari jëkkër di ko feesal? Bañ koy def, ka koy def di ko nëbb di lu bon, yow nga indi ko ci série di ko won ay millions sénégalais, yaa ngi promouvoir am ñaari jëkkër. Ndax lépp la ñuy wane? Non, du lépp la ñuy wane. Ñiy jouer film yi ñu ci bëri businessman lañu, xaalis la ñuy am. Ñiy bind série yi xaalis la ñuy ut, kon la ñuy ut ñiy bind série yi. Tey Sénégal am na société yu fi nekk yu bëri yoo xam ne ñooy defar ay bion ak yenn lekk yi nga xam ne ñu bëri nangu nañ ne baaxul, mais duñ jouer ay film yoo xam ne day yeete ci bion yooyu. Xam nga lu tax? Mooy borom bion ya ay milliardaires la ñuy sponsoriser seeni série, te boo ko defee doo am sponsor. Lépp loo xam ne bindkatu série yi buñ ko bindee, ñi leen di sponsoriser buñ ñëwee wan leen ko dañuy bañ, duñ ko bind, duñ ko jouer.
Kon sénégalais yi nañu ubbi seen bopp yi, xam ne gars yi utkatu xaalis lañ yuy yàq société. Donte nag ñu ngi lay won ne dañuy jàngale, mais jàngale bi am na leneen luñ ci rax loo xam ne mooy yàq la ñuy tuddee jàngale. Moo tax ma ne tous lañ jàngale wu lu dul yàq. Amul série lu mu la mën a jàngal lu la say waajur jàngalut, amul. Koo xam ne dem na ba say waajur sëñ bi jàngaluñ la lu la série yi di jàngal, yaa problème, yaa problème. Yow ma jaar ci école ba, bu fekkee amoo dara loo fa jëlee ci ay leçon morale yoo xam ne nii mën na la yee ci sa àdduna, lu dul série yi moo la koy jàngal, problème am na. Waaw, série yi pourquoi mu nekkoon série yu favorable dëppook sunu culture, sunu aada, sunu mbatit, sunu pourquoi loolu? Mais non, li ma mës a wax ci benn titre Axiru Zaman, luxe, sexe, vulgarité, ñett yi moo fees ci série yi: luxe, sexe, vulgarité. Lan la ñuy wan sénégalais yi? Mooy sénégalais boo xam ne nii 5% wala 10% ñoo yegg ci dund boobu. Série yi buñ koy jouer, ay immeuble yu rafet la ñuy wane, ay hôtel, ay appartement, ay oto yu cher yuy jar ay 50 millions ki 30 millions, téléphone yu cher yu mel noonu la ñuy wane. Mais bu njëkk théâtre yi doon am ci Sénégal dañuy wane ay baraag yu nit ñi dëkk, ñu gis ne sénégalais yu bari ñi ngi dëkk ci baraag. Image yooyu di feeñ ñu koy gis day wan sénégalais bi ñoom ñëpp ci niveau de vie bi nga xam ne moom la ñu toll ci société bi, wala ñu bari foofu la ñu nekk, foofu la ñuy wàccee di fa jàngale sénégalais yi. Mais sénégalais bi nga xam ne ñi ngi koy wan appartement tout le temps ci série bi, appartement, appartement. Am na benn série bu daan daw boo xam ne ni ñaari jigéen ñoo nekk ci seen appartement di recevoir ay góor, góor gu ñëw ñu nax la lekk sa xaalis. Mais ci lañ jugee tey jigéen ñu bari nangootuñoo dëkk seen kër yaay ak seen kër baay. Ku ci nekk boo amee tuut dem uti appartement. Ga am na ñoo xam ne dañuy uti appartement ngir seen kër lañ xajatul, am nañu njaboot, xëy na dañoo divorcé, xëy na ñu dem fa dëkk fa, ndax lan seen kër mënatuñ fa dëkk. Taxul ñuy wax, mais am na ñu ci bari utum far moo leen utloo ab appartement. Du ma wax lu ma xamul de, utum far laa ne, ma waxaat ko, utum far. Ndax lan léegi benn star nga, ndax da ngay génn télé, da ngay wax rajo, da nga bokk ci série, léegi star nga, mënatoo dëkk seen koñ. Ndax boo ñëwee xale ya dawr la yee diw mi ci série bi, diw nangam nangam, da lay jural lan? Léegi da ngay yootu ji benn niveau de vie, niveau de vie boo xam ne nii ñenn ñu ci baree baree bari fas yéene wu ñoo dem uti jëkkër pour sëy. Donte am na ci ñoo xam ne comme ni ma ko waxee woon ci émission Axiru Zaman bi passé, mais série buñ bokk balaa jeex ñu takk leen. Moo tax ñenn ñu ci bari di dugg ci biir série yi ngir am jëkkër. Ñooñu xam nga sax baax na, ndax am jëkkër la tudd. Mais ki nga xam ne série sàngam la bokk, mi ngi marié, ki série sàngam marié, série sàngam marié, mais am na ci ñeneen ñu ci bokk ñoo xam ne xalaatuñu marié, xalaatuñ ko sax, yor seeni appartement di recevoir moo leen gënal ñu dem sëyi. Yii yeneen yi góom la yu nekk ci biir série yoo xam ne ñaareel ñu bari def leen a ump. Mais man nekkuma ku réere li xew ci dëkk bi. Yàgg naa ci média 2006 ak léegi, wax dëgg ku toog ci micro yi wax. 2008 nga ñëw Seneweb gii, 2008 laa fi ñëw. Gis naa ku ne def naa thème bu ne traité nañu cas yu dul jeex ci ay feewu société. Am na ci loo xam ne su ma ko waxee rek fekk na ma dul ci sama baaraam. Yemuma ci toog di wax, dem naa dugg ci ay bar, dugg ci ay boîte de nuit di xoolal sama bopp li may dégg. Dem naa def ay reportage Ponty ay 3 heures du matin di xoolal sama bopp li may dégg. Noonu laa xamaate yeneen yu bari yoo xam ne nii mi ngi nekk ci yu ma waxul. Kon su ma joxañee benn série ne lu bon a ngi ci rek, xam naa lu bon li may wax lu mu doon, maag ñu ma ko gën a xam ñu mat ay millions yi sénégalais ñu ma ko gën a xam. Imaginez yow série boo xam ne nii dañ ne dañuy jàngale wala théâtre bu ñuy jàngale, nit bokk ca allahu akbar ñu ne nangam nangam mu dagg julli ga, ndax lan dafa am lu xew. Kooku lu muy jàngale? Fooyee diine. Ay série mooy maye ay sketch yoo xam ne mooy am sketch yuy am ci weeru koor, ay nit di ko jouer ne dañoo woor dagg seen koor. Loolu fooyee diine la. Fooyee diine gu biir la. Waaw, jullit booy dagg julli dagg na julli ga. Loolu lan la ñuy jàngale? Lu ñuy jàngale? Loolu fooyee diine. Toog ne da ngay jàngale série yi tey daggi saaga, daggi saaga la ñuy def, daggi saaga. Ba ci bu bon bii may wax ci RTS keroog bi may xool séquence yi nga xam ne moom la ñuy tuddee ay ustaad buy def nangam, Séquence ba laataa ma fa yegg rek dégg naa ndaw sa wax wax ju bon joo xam ne ci làmmiñam. Ma ne mu ngoog, lii sax waruma ko woon, waaye déggal lii yàgg naa ko di ko dénoncer. Du ma seetaan série yi comme ni ma koy waxee, mais am na ñoo xam ne ni ñu Yàlla nattoo nii ñuy waxee, am na ñoo xam ne bu amee lu leen métti mënuñ ko wax. Loolu la ñuy jël indil la ko ne ndax yëg nga ne nangam nangam ji mi ngi xew. Ci la ñu bari yàggee naqaru lu mel noonu. Saaga yi mooy vulgarité bi nga xam ne 2020 laa defoon émission di wax ci vulgarité bi nekk ci série yi. Mais loolu luñ ci jublu, daggi saaga, col-col gu bon, wax wax ju bon. Matul une semaine sama benn waay Abdourahmane, maa ngi koy nuyu, mi ngi may yónnee benn séquence boo xam ne sëñ bi xaw ma ban série la, mais c'est grave lu mel noonu. Xale bu góor ak xale bu jigéen ma nga taxaw di wax wax ju bon ci diggante góor ak jigéen, danaa la nangam nangam nangam, jaar ci digg ba. Léegi lu mel noonu Makhtar Sarr bu ko déggee ne tuug, ñu ne non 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 non, feewu société la. Luy feewu société? Feewu société mooy tax wax yu bon yu vulgaire yooyu ñu koy wax. Tax na léegi musiba yi di am ci xale yi. Ay xale yu ndaw ngay dégg ay scandale léegi. Lu xew waruñoo jàngat ci lu mel noonu. Cité Mixta ñaata scandale nga fay dégg, ay gone ñoo koy def, xale yu am 15 ans, 16 ans, 17 ans. Mais fuñ ko xamee lu dul ci télé yi lañ ko gisee? Dafa am feneen fuñ ko mën a jàngee fu dul loolu. Ay xale yu am 16 ans, 17 ans jël seen appartement di def lu bon, filmer seen bopp, filmer seen bopp. Li leen yóbbee ba ñuy def lu bon nëbbuñu ko, mais dañoo filmer seen bopp. Moo lay wan ne ñoom dafa am fu ñu gisee loolu di ko def, di ko testé. Mais lu mel noonu bu amee ci société, société boobu noonu le ku wax, ku war a wax da nga war a wax, état bi war a jël ay responsabilités am, jël ay responsabilités am pour loolu noonu le dakk, seet nuñ ko baare te mën nañ ko. Képp ku fi defoon benn série boo xam ne nii dafay promouvoir lu jëm ci wàllu terroriste du jàll. Te terroriste pourtant feewu société la, am na société yoo xam ne ma nga fa, mais lu tax duñ mayee lu mel noonu ñu koy jàllale? Mooy warul jàll. Wax naa ko keroog aaxiru zaman, am na yenn secret défense yoo xam ne nii ku defoon benn série fii Sénégal wane ko du jàll ci benn seen YouTube wala muy jàll ci benn télé. Pourtant mën na nekk feewu société, mais pourquoi kenn du ko wane? Ndax secret défense la. Am na loo xam ne ku ko joué woon ne film ne président bi wala premier ministre dafay yàq ëmb, kenn du ko jàllale RTS. Ma waxaat ko, Pape Alé Niang lii mu def nii ci télé bi, lii mu def oustaz ba ca biir série ba ma nga yàq ëmb. Su amoon ku joué benn série indil ko Pape Alé Niang ne ko série bi kat ci biir série bi dañuy wane benn président bu nekk ak jigéen, xëy na benn secrétaire am la wala benn nangam nangam, mais am lu dox seen diggante, président bi proposé na ko 500 000 pour yàq ëmb ba, ndaw si nee na ko 1 million, mu seetaan loolu. Am na ci tamit benn premier ministre boo xam ne dafay yàq ëmb, mu seetaan loolu, du jàll, xaw ma fu muy jàllee, mais du doon RTS. Lii réalité la. Ah, waxuma la du jàll RTS, mais bépp société boo ko wan pour ne mu sponsoriser la, du sponsoriser émission, du sponsoriser série boobu. Ndax lan? Non non non, loolu c'est sensible, ah, président bu yàq ëmb, premier ministre, non non non, man sama produit du jàll ci série boobu. Modou Adji Sarr ak Sonko gii fi jaar nii Sénégal gépp di ko soow, na am ko ci bind série ak ay lambu série boobu, ke benn société du la nangoo financé, xanaa ñenn ñu néew. Ah, waaye ñiy jël seeni millions di ko injecté ci série yi pour ñu wane leen seen produit. Ku bindoon série Sonko Adji Sarr jamono jii, xaw ma jan jamono de, xanaa mu dem ba nguur gi nekkatu fi jëmmi jamono, waaye ku bind série ci jamono yii yóbbul ko RTS, ca biti lañ lay wax. Pape Alé Niang bu rëccale woon bañ indil ko série bu ñaan Sonko Adji Sarr nangam nangam, ba mu jàllale ko RTS, suba suba ñu folli ko, wala patriote yëpp danañ jug def pétition pour ñu folli ko. Mais pourtant feewu société la ak am lu bari luñ ci mën a jàngale bu weesoo la ñaan ay complot ak nangam ak nangam li ci xew ba ay bakkan rocceeg tout ça tout ça, mais gisuñ ne buñ ko jàllalee sénégalais yi danañ ko nangu, ndax dafa am mbir yu musiba yu ci juddoo, ay bakkan yu rot, deret yu tuuru, alal ju yàqu. Loolu ñi naan feewu société la, ñoom man ñoom moom ma leen di jox exemple yu mel noonu. Kon bëri na koo xam ne nii lam naan ay feewu société daa fekk kañ tudd ca théâtre ba rek moo ko neexut, wala ñooñu la teg bëtu non ñoom dañuy Yàlla wala dañuy nangam ak dañuy nangam. Dañuy Yàlla. Défendre ma kenn tamit kuy def njubadi, man ku ma xam xam ne Du ma défendre imam wala oustaz wala sëriñ wala nangam ci njubadi amul. Moo waraloon sama émission ba woote wuute. Loolu moo ko waraloon. Ñi nga xam ne ni dañ leen di tuddee oustaz ba noppi ñuy def ak njubadi, ñooñu laa doon dénoncer ci sama émission boobu noonu la. Kon nekkuma kuy défendre kenn naan dafa tudd oustaz wala nangam, mais li may défendre pas-pas la. Nitu diine kii di jàngale diine, nekk oustaz, nekk imam, nekk sëriñ, di jàngale diine, di yare ci diine, kooku dafa am benn worma juñ ko war a jox. Bu amee kenn ku mbuboo kooku def naka sudul noonu, kooku du mooy àtte ña ca des. Lii laa wax. Te loolu noonu le mooy texte yi ñuy bëgg a indi nii ci wàllu foye diine, pour ñu xam ne lu grave la. Donte da ngay fo di foye alquran, donte da ngay fo di foye yenent bi, donte da ngay fo di foye lenn lu laal ak diine, lan moo ci nekk ci bàkkaar ak musiba. Boo demee ci suuratu tawba, ubbi leen suuratu tawba laaya 65, suuratu tawba laaya 65, saar bi Yàlla tuddee tuub, laaya 65, ubbi leen ko. Di nga fa fekk sunu borom di wax naafeq yi ni ñu mel ak li ñu def ak la leen ca fekk. Lu jiitu laaya 65, njëkk la liir laaya 64 bi wax yaxdaru almunafiquuna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha muxrijum ma taxdaruun. Naafiq yi nañu def attention la Yàlla wax. Balaa sunu borom di wàccee saar boo xam ne dafay wax nit ñi li ñu fas ci seen xol yi, Yàlla génnee ko. Bu ñu yéjjee Yàllaa ko bi yenentam wala diine ji, sunu borom dana leen weer génnee lañ doon wattandiku mu génn, sunu borom dana ko feeñal. Yàlla loolu la njëkk a tudd, soog di ñëw ne wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ba demee ci tafsir Tabari, Ibnul Jarir at Tabari mi ngi nettali càll la ñi ko nettali ba ci Zayd Ibnu Aslam. Nañu déglu de, gaa yi théâtre ñu leen di joueloo yenn rôle yi ci diine, déglu leen. Wallaay diine du lu ñuy foye, du lu ñuy foye de. Kuy théâtre, théâtral sa théâtre, defal sa série, mais génnee ci mbirum diine. Yaradiku googu, xamadi googu, reewaande googu, arrêté leen ko. Te jullit ñi dong ngay gis ñuy foye seeni nitu diine ci série yi. Catholique yi gisoo ci kenn kuy foye ab labbe ci séréem, gisoo ci kenn ku koy def. Waaw, naka la catholique yi mën a respecté seeni labbe ba duñ leen foyee ci seeni série, yéen ngeen jël seeni nitu diine di leen foyee ci seeni série? Loolu mooy asaru. Te liy indi lu mel noonu du lenn lu dul déconnecté ci diine rek. Jullit boo xam ne nii ak nifaaq muy ak naa feq léegi moo nekk ci xol bi, mooy boo waxee mu ne kenn gënumaa doon jullit te li Yàlla xaraamal yëpp ma nga ca, ku mel noonu rek moo mën a def lu mel noonu. Mais doo fekk jullit bu nay ci diineem, di dund diineem, di pratiquer diineem, ba noppi di nangu ñuy foye diineem ci ay série, mu toog naan non loolu feewu société la ak ay dañuy jàngale. Doo fekk mukk jullit bu koy défendre te fekk mi ngi pratiquer diineem na ko Yàlla bëggee. Mukk. Il faut que doful iman nekk ci yow, ngëm Yàlla gu faible nekk ci yow, nga mën a jouer yenn rôle yi, wala nga mën a accepter ñuy jël yenn rôle diine yi di ko dugal ci yenn série yi. Ngëm Yàlla gu faible faaw mu nekk ci yow. Ustaas bi may jàngal alquran moo ma def naka sudul noonu, mais lu ñuy jàngale foofu mooy jàngalekatu alquran yi ñooy def katu naka sudul noonu. Loolu message boobu buñ koy véhiculer muy jàll di jàll di jàll, lu muy jur mooy kenn dootul jàngate alquran, ndax léegi jàngate alquran yëpp dañoo bon, comme ni muy amee ci yenn faits divers yi bu amee.
Am na ci ñoo xam ne tey fi ñu toll ci ñu yàq seen xel ci daara mooy seen doom duñ ko yóbbu ci daara. Am na jullit ñoo xam ne foofu la ñu toll. Sama doom non du dem ci daara, xanaa déggoo li xew ci daara yi, déggoo. Baatu déggoo. Léegi kenn dégguma, ñu indil ko série bu ay millions yi sénégalais di seetaan, ñu ne ko xoolal série bi, du lii laa la doon wax. Mais loolu après am na ay junni yu faible yoo xam ne dañ naan ah waaw mais lii c'est grave, gannaaw oustaz yi ñooy def lu mel nii bay yegg ci yàq ëmb. Moom foofu la ci toll ci li muy consommer, moom amatul leneen lu muy réfléchir, mooy non non non, kon man sama doom du ma ut oustaz bu koy jàngal alxuraan wala ma koy yóbbu muy jànge alxuraan. Ah loolu nga teg ne lobby yi yàq société ak di déconnecté julli ñi ak seen diine, loolu noonu lee amul luñ ci dugal ne seen loxo. Nga teg ne gratuit la noonu dañuy dénoncer, boo waxee ñu naan non dañuy dénoncer, dénoncer wuñ tous, dénoncer wuñu. Ñun dàquñ ñoo dénoncer yu mel noonu ak ñeneen ñu mel ne ñun dàqu ñoo dénoncer yu mel noonu. Man kenn du ma mës a dégg may défendre benn sëñ daara buñ ne def na naka sunu diggante góor ak jigéen, mosul am te du mos a am défendre mukk. Mais am na ñu faible ñoo xam ne nii foofu la ñuy jël mbir ya yam ca, mais am na ñoo xam ne nii seen esprit dépassé na foofu d'abord. Yow mi ne du ma yóbbu sama doom ci daara ndax yooyu may dégg ci série yeeg la may dégg ci nangam, fekk na am na say millions yi morom yu yóbbu seen doom yi ci daara. Daara yi mi ngi fees dell ak njabootu jullit ñuy jàng di yaru di mokkal alquran génn di jëriñ seen société, nekk ay kilifa yu mag. Te loolu ñuy wax noonu ci série ak théâtre yi dara lañ ci mës a gis ba koy dund. Mais loolu du jeex. Mais benn accident bu am ci tali mi ngi mel ne accident bu am ci tali lu mu joteeg 1000 oto yu jàll te accident amul ca oto yooyu noonu lay jàll. Te loolu ngay dégg ñu koy wax noonu naan non daara yi nii, loolu la ñuy wax tamit ci école ba ci professeur ba nangam ak nangam ak nangam. Mais est-ce que dana tax nga ne sama doom dootuma ko yóbbate mu jàng école? Non. Professeur ba def loolu kooku la, mais du professeur yi. Mais gannaaw am nañu faible ci société ba nga xam ne bu ñu déggee turu oustaz wala imam def na naka su dul noonu, da leen di jox benn argument ñu téye ko pour ne lii moo tax nag d'abord lii moo tax man sama doom yóbbuma ko muy jàngi fenn ay alquran ndax gis nga gis nga gis nga gis nga. Mais su boobaa bu fekkee ne am na ñoo xam ne bëgg nañ jullit ñi dootuñu yóbbooti seen doom ñu jàngi, dañuy injecté ay milliards ci série yu mel noonu mu bari. Su baree nag léegi réussir nañ boobaa seen mission, mooy léegi kenn dootul jàngeete alquranul karim. Te loolu du am de, mukk du am. Heure bu ngeen diaboliser daara wax naka sudul noonu, keroog am na koo xam ne buy seetaan loolu ba muy jeex lay jël doomam yóbbu ko ci daara ji. Am na ñoo xam ne foofu la ñu toll. Moodu li ñaan am na ñoo xam ne dañoo sadik, am na ñoo xam ne foofu la ñu toll. Waxal suba ngoon guddeeg bëccëg, am na ñoo xam ne dañuy yóbbu seen doom yi ci daara. Am na ñoo xam ne yóbbuwuñ seen doom ci daara ngir ne dama bëgg mu jàng, mais seen dooma leen të ñu yóbbu ko ci daara ji pour ñu jubanti leen ko. Kooku lan nga man ci wax ba du yóbbu doomam ci daara ji te amuloo ko yow solution ci doomam ju tëji. Semaine bii rek am na kilifa goo xam ne mi ngi indil njabootam goo xam ne nii daf ko école ba la ko jëlee, école la ko jëlee bu mu doon fay lu seer muy jàng français, anglais, langue yooyu muy jàng école bu kilifa yu mag du yóbbu seen doom. Xam nga année bi mi ngi soog di tàmbale, année scolaire bi dafa fa un mois la jëlee xale bi ci même jour la xëy suba teel ne ko tey tey da ngay dem daara. Woo ma téléphone kar ndax kooku am na benn mbokkam bu mokkale alxuraan ci sunu daara, benn frère am. Papa ji ne ko daara ja ndax lan xale bi dafa am yoonu njubadi gu mu tàmbalee ubbi nar cee suuf, mu ne ko daara ja. Xale ba tey mu nga ne la ci daara ji ñu indil ma ko semaine bii yàggul. Léegi nga foog ne nit ñi ñenn ñi dañuy yóbbu seen doom noonu rek kese kese, mais du loolu. Léegi nag bu amee kenn koo xam ne dafa Maxtaar Saar Maxtaar Saar loolu li gars yi naan Sonko Sonko ku Maxtaar Saar Maxtaar Saar lu mais sëñ bi du Maxtaar Saar ñëw ne wii nangam nangam def ak njubadi. Mais xamoo ne njubadi googu noonu am na ñoo xam ne mën nañoo fay nit mu ñëw ci koñ jël fa ay xale ne da leen di jàngal nangam nangam, pare nag def scandale boobu ñu siiwal ko ngir ñu ne gis nga. Xamoo ne am na lobby yoo xam ne seen xereñte ci yàq yegg na foofu. Mais est-ce que kooku après mooy àtte ña ca des? Non. Benn waay ju def ak njubadi ci benn dëkk boo mënti tudd, ay jamono tudd nañ fi Touba, waaw génn nit ay xale yu jigéen yu dul jeex la def nangam ak nangam ak nangam. Mais kenn kooku ba nga ko déggee Touba, kañ nga gëj a dégg lu mel noonu?
Gannaaw ba kan nga déggaat lu mel noonu ci junniy daara ak juróom nangami téeméer yu teg, junniy daara yu nekk Touba ak juróom nangami téeméer yu teg, yow benn nga fa dégg, benn buñ fa wax. Mais est-ce que benn boobu mooy àtte junni ak juróom nangami téeméer yu teg? Non. Mais Sénégal nii alquran ji mel fi nii, mais neexul franc-maçon yi, neexul leen. Sénégal tey ñi ngi toll ci àdduna bi, ñooy réew mi gën a mën a mokkal alquran, gën ko rafet niñ koy jàngee. Tey Sénégal foofu la toll. Ay doomu Sénégal yu juddoo fii, màggee fii, am ay 10 ans, 11 ans, ñooy dem concours Arabie Saoudi. Arabie Saoudi ga alquran doon wàcc Makka ak Médine, ñu dem fa concours jël première del si Sénégal. Foofu la alquran toll fii. Mais loolu noonu la am na ñoo xam ne dañuy toog observer loolu, xool nan la ñuy baaree loolu. Léegi nag ni ñuy baaree loolu, après ñi ngi jaar ci jullit ñu faible yi rek, ñi nga xam ne ni xob lañ, lu ñëw naaw yóbbaale leen, foofu la ñuy jaar. Mais am na ci ñoo xam ne sëñ bi yooyu yëngalu leen, mais ñami yëngal nag nga xam ne mooy ñoo xam ne ni seen ngëm dëgërul, ci série yu mel nii fa lañ mën a jaaree. Ma ñëw fi ma tolloon ci Tabari yi, ci Zayd ibn Aslam. Nee na jenn waay ju bokk ci naafeq yi dafa wax Awf ibn Malik ci xaswatu Tabuk, benn xare bu tuddoon xare Tabuk la xew-xew bi xewee woon ba Yàlla wàcce laaye ji. Lan la waxoon? Dane waaw, man de yéemu naa ci sunu gaay yi, sunu jàngkat yi, sunu jàngkat yi. Maa ra'aynaa la wax misla qurraa'ina haa'ulaa'i laa argaba butuunan wala akdaba alsinatan wala ajbana inda liqaa'i. Waaw, man daal yéemu naa ci sunu jàngkat yi. Bu ñëwoon xuraa jamono jooju mooy jàngatu alxuraan yi. Maanaam dafa am ñu ñëw ci xare bi ñoo xam ne ni gaa dañu xeex si, waaye ñu ràññeeku lañ woon ci jàngum alxuraanul karim. Déglul de, ay sëriñu daara yu ñëwoon ci xare bi, ay ustaas yu ñëwoon ci xare bi. La naafeq, ñenn ci naafeq yi toog nii di waxtaan nag naan man dal yéemu naa ci sunu gaay yi daal, suñu ustaas yi, ñoom daal amul ku leen gën a bëgg lekk, lekk rek lañ bëgg, amul ku leen dàq fen wala akdaba alsinatan, amul ku leen gën a buqat wala ajbana inda liqa. Bëgg nañu lekk, mën nañoo wax lu dul dëgg te ragal nañu. Biñ toogee di wax loolu, am na kenn ku toog ci seen biir wax ki doon wax loolu ne ko kadabta, waxoo dëgg, walakinnaka munafiqun, yow naafeq nga, waxoo dëgg, naafeq nga. La uxbiranna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, lii nga def, lii nga wax, danaa ko yegge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa balaga dalika rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa nazala alqur'ana. Ci la yonent bi jotee loolu, alquran wàcc bàyyeekoo ci suñ borom. Lan la Yàlla wax? Nañu déglu. Gaa yi dañoo buqat, dañoo bëgg lekk, duñu wax dëgg. Ustaas yi dañoo buqat, imaam yi, xuraa, jànkatu alxuraan yooyu lañ doon wax, dañoo buqat, dañoo mën a wax lu dul dëgg, dañoo ragal. Yàlla wàccee laaye ca saasa wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen, waxal ma gaa yi ne leen, waxal ma gaa yi ne leen, wala in sa'altahum, boo leen laajee waaw yéen lan moo tax ngeen di wax lii, maanaam information bi muy jot ci yonent bi ak bi Yàlla yebal Jibril benn la. Nga xam ne ñoom bi ñuy wax loolu Yàlla mi ngi leen di déglu, mu métti ko ci waxin. Yàlla dara du ko métti ci waxin. Bi ñuy naan ustaas yi, imaam yi ñoo ko bëgg lekk, ñoo ko nangam, ñoo ko nangam, bi ñuy wax loolu Yàlla nga koy dégg. Moo tax bi waa ji demee ci yonent bi wax ko ko ca saasa la Jibril wàcc. Laataa muy woo ñële naan leen waaw lu ngeen li di wax ne yéen a ko wax nag, Yàlla wàccee na réponse bi d'abord ak la daan bi tegu na ci seen kaw ba pare te déglooguñ leen. Waa ji dafa ñëw ne yonent bi gaa yi ñoo wax lii, ñoo wax lii rek, suñ borom yebal Jibril, Jibril ne lay ne cëpp ca saasa ne wala in sa'altahum, boo leen laajee lu tax ngeen wax ne ñii dañoo ragal, Dañoo bëgg lekk, dañoo mën a wax lu dul dëgg. Boo leen ko laajee, la yaquluna, danañ la tontu ne innama kunna naxuudu, dañ doon kaf, wa nalaabu, dañ doon fo rek. Dañ naan dañ doon théâtre rek, dañ doon fo. Qul, ne leen, abillaahi, ndax Yàlla, wa ayaatihi, ak i aayaam, wa rasulihi, ak yenentam, kuntum tastahzi'un, ngeen di foye, ngeen di yéjji. Laajal ma leen loolu, ne leen ndax man may seen morom, man Yàlla, wala sama laay yi muy alquranul karim ak lépp lu laal diine day dugg ci aayaatihi. Yàlla mooy Allah. Aayaatihi, jàkk yi ci la ñuy dugg, kenn du ko foye, kenn du foyee jàkk, kenn du foyee kaaba ga, kenn du foyee nitu diine. Même nitu diine bi buy fokkat moom bàkkaaram la moom, mais kenn du ko foyee. Ustaas yi ñoo fi def nangam ak nangam, ustaas yi, ustaas boobu bàkkaaram la moom, mais yow doo jël kooku noonu le ne ustaas yi dañoo ndax dafa dugg ci lan aayaati yi ñu nu war a jox worma. Aayaati yi, worma jooju buñ ko dindee ci ustaas bi ba nga ba loolu noonu le tabaxu ci seen bopp ba amatuñ benn respect wala worma buñ joxati ku tudd nitu diine ak noo ko tuddee. Gis nga biñ dindee ci yow loolu, ci la ñuy jàllee ba yegg ci dindi ci yow ci loolu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moor yëg nga ne am na ñu ñuy tuddee kimis, ah kimis, xaw ma kimis, xaw ma timis, waaw maa wax timis, kimis, les kimis xaw ma. Ñoom fi ñu toll mooy ne nañ gëmatuñ benn diine. Ah maa ci seetaan koo xam ne keroog xaw na ma jooyloo, jooy jooy sax laa def bi ma ko déggee kàddu gu bon gam wax yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laa ilaha illa Allah, di ko wax wolof wolof sénégalais bu saaga yeneen bi. Est-ce que ñenn ñi ñi ngi ubbi seen bopp yi di réfléchir lan moo yóbbee sénégalais muy dem bay saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, di ko saaga, di jaar fu ñaaw? Dafa adhéré ci benn mouvement bu ne gëmatuñu dara di saaga yonent bi. Moom mu ne gëmoon na yonent bi, xëy na gëmatu ko, ndax lan? Bi mu dajeeg ñooñu, ñoo ko defal, ñoo ko yee, ndax moom da doon nelaw, dañu war a dellu ci sunu cosaan. Gis nga li dindi ci bopp kooku yonent bi, moom la ñuy dindi ci sa bopp nitu diine gi. Ba yow mi waroon dem ci jumaa ji toog nii déglu imam bi muy waxtaan di la fàttali Yàlla, Yàlla nee na, ngay dégg loolu di ko consommer. Léegi doo demati ci jumaa di déglu benn oustaz. Yow mi waroon a yeewu fajar di déglu benn oustaz Alioune Sall ca Sud FM muy waaraate, déglu benn oustaz Hady Niass ca Walfadjri muy waaraate, non, tabax nañ ci sa bopp. Waa yow oustaz yee fi gën a dëng, ñoo fi gën a jubadi. Ba loolu nga gëm ko. Oustaz boo gis yaa ngi xool ci moom ndëng ak jubadi ngay xool ci moom. Gis nga loolu buñ ko réussir ba dindi ci yow respect imam ba, oustaz ba, sëriñ ba, loolu dañ na ci yow, duñ pareeg yow de. Alquran la ñuy dindi ci yow. Non, alquran xam nga ñii dañuy wax lee, ñee wax lëlee, mais Yàllaa ko wax. Mais après nag am na julli ñoo xam ne foofu la ñuy toll, mooy Yàllaa ko wax. Non, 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 soo ne Yàlla ñu ne non, bu ñu waar, bu fi oustaz, yow kañ nga doon oustaz, waaye bu ñu waar, waaye gënoo ñoo gëm Yàlla. Jànguñu diine, du ñu déglu ko jàng diine mu leen di wax. Am na julli ñoo xam ne foofu la ñu toll. Bu ñu jógee yow ci alxuraan, léegi na dañuy jàll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tubaab yi lu la ko gën a bonal, gën la ko ñaawal, bindal nañ ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li nga naan ustaas yee ko def, ustaas yee ko def, convaincre nañ la ci ustaas yi li ñu def rek la ñu wane. Léegi nag danañ la convaincre après yow mi mel noonu, sa yonent bi li mu def rek lañ wane. Su boobaa nga doon yéefar nag. Yàlla mu ne foyee Yàlla ak aayaam yi, alquran ak diine ak lépp lu laale diine ak nitu diine, ca loolu lay dugg. Wa rasuul yi ak yonentam, kuntum tastahzi'un, ngeen di yëj seen àtte mi ngi nii. Laa ta'tadiru, laa ta'tadiru, bu leen baalu. Fekk ndeysaan bi lu mel noonu amee, ñu wax wax ji ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot ci, nan la ñu def? Dañu daw nag di jéggalu, di tuub.
Zayd nee na, muy Zayd Ibnu Aslam, Abdullah Ibnu Umar nee na maa ngi xool ka waxoon wax ja, mi ngi langaamu ci ginnaaw teg giñ tegal yenent bi ci kaw gëléemam la langaamu. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam gëlëm gi di dox, xeer ya di dal waaja. Mu ne maa ngi koy gis mag naan innama kunna naxuudu wa nalaab, dañ doon fo rek, dañ doon fo. Loolu la suñ borom ne wala in saaltahum, boo leen laajee, la yaquluna, dañuy wax ne innama kunna naxuudu wa nalaab. Waaye yéen lan moo tax ngeen naan nitu diine yii seen biir yi dañoo bëgg lekk, duñ wax dëgg, dañoo nàngam? Lañ leen tontu mooy dañ doon fo rek, dañ doon kaf. Mooy tontu sénégalais yi de moo ne ci série yi. Ah non oustaz nag yéen da ngeen di garaawal lu garaawul quoi, gars yi dañuy jàngale rek. Ah dañuy jàngale. Innama kunna naxuudu wa nal'ab, dañuy fo rek, li am ci société bi rek la ñu wane. Yéen tamit parfait wu leen quoi, parfait wu leen. Oustaz yi nekkuñ ñu parfait. Aha, yëgoo ne da nga jàll ji bis ne prophète bi du ko parfait, yëgoo loolu xamoo. Diine buum yu takku ci xol day dagg benn benn ba xëy buum yëpp ne tippit. Tey jullit ñu bari li tax julleetuñu, wooratun, déglootuñu waxu Yàlla te ne jullit lañu. Mais sëñ bi loolu tëbu rek gaar leen xamoo, étape par étape la. Te foyee diine ngay nangu ñu koy foyee. Jullit day nay ci diineem, nay ngoy nay, danga ciy ngoy nay ci. Doo nangu kenn ku laal lu jëm ci sa diine. Ni nga xamee ne sa alal doo nangu kenn ku ko laal te mayoo ko ko, sa diine tamit lu ko raw nga ci war a mel. Mais jullit ñu bari seen alal kenn du laal, mais seen diine nu leen neex fooye. Yàlla baax na, Yàlla moom gis na lépp, nangam ak nangam. Te sa alal doone Yàlla baax na. Gars yi bi ñu waxee wax jooju ba yeneen bi ne leen waaye lan moo tax ngeen wax nangam, dañ doon fo lañ wax. Yàlla ne leen ah, ne leen yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam laa ta'tadiru, bu leen fi nekk naan ñi ngi jéggalu, qad kafartum ba'da imanikum, bi ngeen gëmee woon Yàlla léegi nekk ngeen yéefar. Aha, tiituru émission bi foyee diine, daanu Yàlla yi ci ne lii mooy daan bi, mooy ku foyee diine génn ci diine. Yenn rôle yi heure boo nangoo ñu joué loolu ko ci série, donte da ngay fo, da ngay théâtre, nee nga da ngay def série, génn nga ci l'islam. Loolu mooy daan bi. Laa ta'tadiru, bu leen baalu. Yàlla aayaam yi, alquran ak jàkkaak nitu diineeg lépp dugg ci biir, fooyee ko, fooyee ko, lii lay jur mooy lan? Xad kafartum ba'da imaanikum, xad kafartum ba'da imaanikum, doon ngeen yéefar gannaaw bi ngeen gëmee woon Yàlla. Sunu borom ne in na'fu an taifatin, bu nu jéggalee ñenn ci ñoom. Taifa fii du ñu bari, mais kenn ñaar ca ña ko doon wax, ndax ña ko doon wax ñu fassiru nee nañ bari wuñu, ay ñett la ñuy toll. Kenn ka moo doon wax sax, ñenn ñi ne nañ kenn ki moo doon wax loolu, keneen ki di ree, keneen ki ne leen ah yéenay wax lii, danaa ko wax yenent bi, mooy ki leen ñetteel. Moo tax taifa foofu dana firi kenn kenn. Yàlla mu ne bu ma jéggalee kenn ki, in na'fu an taifatin minkum nu'adhib taifatum bi annahum qawmun mujrimun. Suma dumaa kenn ki doon wax, ki doon ree sax moom mën naa koo jéggalu bu jéggal bu fekkee tuub na tuub gu dëgg dëggu, waaye ka doon wax moom faaw ma duma ko, doon na yéefar. Ba ci yow mi toog di seetaan série yooyu, di kex-kexi, di ree, di ci bég, ñuy foyee diine, yow sunu borom bu la jéggalu da nga bokkaale ci duma yi, yow xamoo. Bu la suñ borom jéggalut da nga bokkaale ci duma yi. Boo demee ci mufassiruuna yi ba tey, Ni ñuy firee laaye ji. Alusi mi ngi wax ne wastadalla baaduhum bil ayati ala anna al jidda wal laiba fi idhaari kalimati al kufri sawaun wala xilaafa bayna al aimati fi dalik. Ñenn ñi ci laaya ji lañ tegtaloo ne ngay fo ak ngay kaf ak nga dëggal ñooyam ci feeñal kàddu kéefër, yéefar ngay doon. Yenn wax yi boo ko waxee, même boo ne da nga doon fo ak nga gëm ko dëgg, ñoo bokk àtte, dañ lay àttee comme yéefar. Mu ne ñenn ñi foofu lañ tegtaloo ci loolu. Yàlla lim ne in naafu an taifatin minkum li tawbatihim wa ixlaasihim ala anna alxitaaba li jamii almunafiqina aw li tajannubihim an al izaai wal istihdaai ala anna alxitaaba lil mudin wal mustahdiin minhum wal afu fi dalika an uqubati dunya al aajila. Nuadib taifatan bi annahum kaanu mujrimin ay musirina ala nifaqi wa hum gayru taibina aw mubashirina lahu wa hum gayru mujtanibin. Ci résumé, ñi Yàlla wax na dana leen jéggal su boobaa ñiy tuub tuub gu sell lay doon. Gannaaw bi nga defee lu bon loolu ba génn ci lislaam, laataa ngay faatu nga gaaw tuub ko, Yàlla jéggal la ko. Waaye am na ci ñoo xam ne sunu borom dana leen duma fii ci àdduna nag lay tàmbalee duma yi. Wallahi thumma wallahi, ma waxaat ko, képp ku ñu zuweloo yenn rôle yi ci foyee diine, balaa ngaa dee dinga ko réccu. Lii expérience ko maye fii la ca gannaaw dee nag, loolu après la. Yàlla xam da leen di jéggal gannaaw bu leen dumaa fii wala da leen di topp loolu ëllëg. Mais gëstu ji leen képp ku mos a jouer rôlu imam di foyee diine wala rôlu sëriñ wala rôlu foyee julleeg yu mel noonu, xool leen kooku laataa muy faatu, dana feebar feebar bu bon ak ñàkk gu métti dana ko gaar. Te loolu mooy duma yu tàmbali fii ci àdduna. Su ko Yàlla baalul gannaaw duma yooyu noonu la da koy mottali ëllëg yawmal xiyaam. Mbokk yi, diine du lu ñuy fooyee, diine la tudd. Sunu borom moo ne ad diinu lii wax di diine maa ko moom, man képp maa ko moom. Série buñ wane jigéen juy muur am ñu koy saboote ca biir, ñu naan non loolu feewu sës, dañuy jàngale, jàngale wuñu, dañuy woyofal muuraay te mënuñ ci tus. Yëpp dañ koy wax ngir dénoncer ko. Am na ku ma waxal mu ne non oustaz yéene defal publicité série yi ndax série yi ñu bari xamuñu ko. Loolu amut. Série yi sénégalais yi ñoo nu ko gën a xam, defuñu benn publicité. Man xam naa communication ci laa nekk, xam naa lan mooy wax ci benn mbir mu kenn xamul, siiwal ko nit ñi xam ko. Loolu kenn duma ko jàngal. Série yi ay millions yi millions yi sénégalais ñoo koy seetaan. Man su ma ko dénoncé, ñi may seetaan matuñu 50 000 wala 100 000 ci 4 millions sénégalais yu seetaan benn série. Man lan laa siiwal bu boobaa bu ma ko dénoncé? Ñenn ñi li tax ñuy indi lu mel noonu mooy pour noppi ci. Te loolu noonu le wax dëgg, am na ñu sañ a noppi, mais am na ñu sañu la noppi. Am na ko xam ne bu la bëggee bañ a wax loo ci mbir yi fu ne lay jaar. Non, ñi ciy wax ñoo koy siiwal, xamuñ ne ñoom ñoo lancé série bi. Tey rek biñ paree émission bi, ñoom maa ngi waxtaan ak mbokk mi ñu dalal muy wax lu mel noonu. Yenn ustaas yi xamu leen ne yenn séquences yi bu ngeen ko dénoncé après loolu mooy lancé série bi. Lancé série, man mu dénoncé dara wala Mame Makhtar Gueye Jamra bu dénoncé dara, non, lancé wu ko. Sénégalais yi ñoo abonné ci série yi ñu bari, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bëgg ko di ko seetaan. Mais am na ko xam ne poson bi ci nekk fekk xamaloo ko ne poson bi mi ngi ci, du ko bàyyi xel. Am na ñu yar seen bopp ba série yi duñ ko seetaan. Ma ne ñi koy seetaan épisode par épisode bëgg ko di ko consommer, am na lu nuy ñàkk te yëgunu ko. Man maa la ko wax, balaa nga ko yëg nag fekk c'est trop tard. Am na mbon goo xam ne boo ca nekkee ba sori ca dootoo ko yëgati. Mi ngi mel ne ku dugg ci toilette bi, bi ngay dugg am lu lay xeeñ lu ne ca toilette ba, boo fa yàggee du la xeeñati. Yàgg seetaan lu bon ak déglu lu bon noonu la mel. Te am na koo xam ne moom angle bi ngay xoolee pour gis ne lii lu bon la, moom angle boobu bëtam yeggu fa. Li ñaan xale dana nekk ci suuf du gis dara, dana nekk ci kaw du gis dara, mag nekk ci suuf di gis. Am na koo xam ne yow li ngay gis ci série bi ba xam ne série bi lu bon la, moom gisu ko. Moom li mu gis rek mooy ñi ngi wane lii, lii xew na, wax dëgg nii la amee, nangam ak nangam. Yëgul li xew. Te xamul ne série boobu noonu après mi ngi def benn conséquence boo xam ne kenn mënu la wax nu mu toll. Société bi nii jigéen ñi mel nii ci col, mais ñi ngi ko jëlee ci image yi.
Donne wuñ ko ci maam, donne wuñ ko ci baay. Col gu xat gu gàtt gu yaraax gii jigéen ñi di solo tey, ñi ngi ko jëlee ci image yi lañ ko jëlee. Góor ñi di dërëj seeni bopp, di sol ay kilot, di sol ay caq, góor ñuy takk caq ki lam yu dul jeex. Mais image yooyu noonu la ñi ngi ko jëlee ci écran yi, wala ñenn ñi dund tugal dund ak ña koy def ñoo ko indi fii. Mais jëlee wuñ ko ci maam, jëlee wuñ ko ci baay. Auberge yii ñu ubbi mu yu dul jeex, ña fay dem di fa dem, mais lu ci bari image yi ñoo leen ko jàngal. Jëlee wuñ ko ci maam, jëlee wuñ ko ci baay. Léegi nag bu ñu wax société bu màgg, am na koo xam ne moom mi ngi gàttanu société bi màgg di ñëw fi mu bëgg ñu jëm, fa la leen di orienté. Te loolu film yi, série yi daf ciy jouer rôle bu baree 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 bare. Tey bu ñu doon jouer ay rôle yoo xam ne ay série yoo xam ne dafay jàngale wàllu mbay, di wane ñi ci réussir, ni ñu def ba réussir, ña bañoon a bay lu mu leen jural biñ bañee bay, mais léegi tey ñu bëggloo sénégalais mbay, mais duñ ko def. Série buy wane ci wàllu napp, buy wane ci wàllu éducation, njàng, ki bañoon a jàng, kii nangoo jàng, lim ko jural, ñu nekk ci mel noonu, dañuy dem ba xiirtal ñëpp ñu bëgg loolu noonu li. Waaye série yoo xam ne lan la ñuy wane, ay jigéen ñoo am appartement di fati góor, ay góor ñoo xam ne nii tey dem na ba ñenn ñi ñuy jéem a ñemeeguñ ko, mais am na ay millions yu tege ba buñ ñemee jouer luy jëm ci promouvoir ngóor jigéen ñu yegg ca. Ndax ñu ngi promouvoir ay mbir yoo xam ne nii yu bon la, yoo xam ne mi ngi ci biir monde mbon gi. Te li tax ñu koy promouvoir ñu ci bëri xaalis dong la. Ba tax na loolu ñu bàyyi ci xel. Boo demee ci tafsir bu Faxru Raadi bi muy firi wa ayaatihi, déglul bi muy firi wa ayaatihi, qul abillahi wa ayaatihi, wax leen ne waaw yéen ndax yàlla ak i aayaam ngeen di foye. Lan la ko firee? Mu ne fal muraadu liñ namu bihi ci aayi alquraanu mooy alquraan, wa saairu ma yadullu ala diin, wa saairu ma yadullu ala diin, ak mbooleem luy tegtale diine. Aha, bu ñu ne ustaas diine dugg na, bu ñu ne imaam diine dugg na, bu ñu ne sëriñ ba diine dugg na, loolu dafa tegtale diine. Kon loolu dafay dugg wa ayaatihi. Alquranul karim ci aayaati yi lay dugg, kenn du ko foye, kenn du ko foye, kenn du ko foye. Tey série yi duñ la bindal série boo xam ne kenn koo xam ne jaar na daara, moromam mi demoon nañ école, moom bi mu demee ca daara ja après sonn, bi mu génnee ki mu doon, ñuy promouvoir loolu. Non, ndax yooyu arrangé wul ñay financé yenn série yi pour bëgg xale yi dem jàngi tubaab bañ a jàngi alquranul karim. Te loolu ay réalité la, xamoo ci société bi, ay feewu société la. Dafa bëri yoo xam ne nii ñi nekk ci série yi mën nañ ko bind mais duñ ko def. Te li tax duñ ko def, ñun xam nañ li tax duñ ko def, mooy buñ ko defee duñ am ay sponsor. Yenn télé yi duñ ko nangoo jënd di ko teg, loolu la. Léegi nag yooyu kenn du ko xam ne da nga ciy sëgg ne doo ko dénoncer. Non, rawatina nag ñu ne la da nga ciy noppi noppi gu toll ni bu dee RTS la Pape Alé Niang nguur gu bees gi moo ko fi teg léegi. Non, loolu amatul lu garaaw. Ñenn ñi loolu doo nga tax ñu ne bu ci kenn wax. Mais am na ñoo xam ne nii mën nañ leen wax ne bu leen ci wax ñu wax ci, mais man kaccet ma ca, man kenn du ma wax loolu li may wax ak lu ma dul wax. Yàgg naa wax ne du ma commandé bu kenn di commandé naan ma waxal ci lii. Série yi bu ma ko nit yónnee te gisuma lu ma ci war a wax it du ma ko wax. Mais su ma ci gisee lu ma ci war a wax it waxuma ko ngir ut lu neex ma sàmm wala lu ko naqari. Loolu nag utaluma ko RTS bi may dénoncer infidèle, dawagul 2STV, dawagul RTS, mais boobu mi ngi daw ay 2S ak yeneen seen. Am na série yu bari biñ koy dénoncer, yenn yi TFM la doon daw, ci lañ koy dénoncer, yenn yi seen TV la doon daw, ci lañ ko doon dénoncer. Tey bari na ku bañ ñu dénoncer bii di daw RTS, te jamono yi ba ñuy dénoncer ba doon daw seen TV daf ci àndoon. Te tey bu doon daw seen TV buñ ci dénoncé, buñ ko dénoncer tamit da ciy ànd. Par parlo politique yooyu ñun kaccet ma ca, nañ ma ci génne. Kuy am sa ay opinion politique ak koy far ak koy défendre, d'accord, défendre ko, mais nag kenn du nu manipuler ba nañu série bi gannaaw RTS lay daw, Pape Alé Niang fa nekk rek garaawul, léegi waroo ci wax ba tax dañ ciy noppi. Loolu la sama rab yi gën a bañ niñ koy waxee, naan sama rab yi bëggul nangam, oustaz bi wax na ci lii, oustaz bi waru cee wax, na noppi. Ah, deret ji bëggul loolu de.
Man waxuma ngir ut intérêt ci dara, waxuma ngir gotti kii yëkkati kële, doy na. Dëgg la ñuy wax, dëgg nag tey mën na neex ci yow, suba mu naqari ci yow. Waaw, bu neexul ci yow nga muñ ko, xam ne dëgg la tudd. Bañ koy wax ci keneen neexutoon ci moom, yow neexoon na la, loolu dong la. Seetal kii wax li tax muy wax, undur li maana al qawli, xoolal wax ji lu mu doon, laa lil qaa'ili, bul xool ki wax ki mu doon. Fal xaqu maqbulun walaw min jaahili, dëgg dees koy nangu doonte dafa bàyyeekoo sax ci ku dëgguwut, mais dëgg la wax, dees koy nangu. Loolu la. Loolu lañ leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci seetaan bi, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu wan ñu dëgg te wërsëgal nu ñu mën koo topp, wan ñu neen te wërsëgal nu ñu mën koo moytu. Waaw, yal na Yàlla raxas sunu xol yi, sol ci leeru ngëm Yàlla. Yu bari yi koy indi mooy doful imaan rek. Ku nekk na góorgóorlu ba jéem a renforcer imaanam. Gis nga xol bu vide musiba la ci ab jullit, xol bu vide, waaw, xott buy dox rek lay doon. Waaw, dara Yàlla dootu ko safati, dara lu xaraam dootu ko naqareeti. Day dund rek, non man sama yoon nekku ci, ah concerné wu ma, ah nangam nangam, te non. Yonent bi man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi, génnewu ci kenn. Ba xadiis ba jeex, génnewu ci kenn. Ku gis lu bon na nga ko dindeeg sa loxo, ki mën a dindeeg loxoom génnu ca. Boo ko mënul mu ne dénoncé ko ci sa làmmiñ, mais ki mën a dénoncé ci làmmiñ génnu ca. Soo ko mënul mu ne naqarlu ko ci sa xol, mu ne naqarlu ci xol nag moo gën a faible ci ngëm Yàlla. Ku dem ba lu bon naqareetu la, mooy tegtale ne ngëm Yàlla nekkatul ci yow. Yàlla nañu si Yàlla musal. Doful imaan, ngëm Yàlla gu faible, Yàlla nañu si Yàlla musal. Baaxul, baaxul. Bu gaaree nit rek day nekk néew buy dox ci kaw suuf te yëgu ko. Doomu aadama xol, doomu aadama xol, xol bi mooy am leer, mooy am Yàlla, bëgg lu baax, bañ lu bon, am yërmande, nang xol la doomu aadama. Mais bu xol bi feebaree paan, wala iyaadu billah, mi ngi mel ne moteuru oto bu paan rek, lu jëmm ja rafet rafet, moteur ba paan na. Te moteuru nit mooy xol bi. Te xol bu wér cëng nag du ànd ak nga nangu ñuy foyee sa diine. Non, xol bu wér du ko nangu. Appartenance politique boo mën a am ak foo mën a far, day ànd ak nag sa diine moom ngay teg ci kanam, mais tegoo politique ci kanam. Tey ñu bari nag politique lañ jël teg ko ci kanam. Li ma neex, li neex ki ma neex, jeex na. Neex na Yàlla sama yoon nekku ci, neexu ko sama yoon nekku ci. Man daal na neex ki ma neex rek, jeex na. Loolu xol bu feebar la, Yàlla ñu si Yàlla musal, Yàlla Yàlla saafaraal na sunuy xol, defal nu leeru ngëm Yàlla, dund ak dëkkuwaay waru waaye koddaay, Yàlla na Yàlla yombalal nu ko fa nu gudd wa ànd ak wér gi yaram, Yàlla na Yàlla defal nu ko, Yàlla na Yàlla defar sunuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami nasaluhu xadma ala alislaami, xafidana allahu min al afaati bi xurmati alqurani wa salaati. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Ahmad asamaan, Muhammad ci suuf, Lamin ci Quraysh, Rasul ci Yàlla, Yàlla la jagleel Muhammad. Jirim la ci baay, jirim la ci yaay,
May sant Yàlla.